Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi di Minhaaju Sunnatu Nabawiya 1 2 3, ñu ngi leen ñu di leen ziar, di leen ñaan Yàlla tawfiq fi dunya wal axira, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mboolem jéggal. Di santaat borom bi bu baax, moom mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkewaat suñu jotaay bi nga xam ne baaxaw nañ di ko amal fii ci biir keppaango bi ci alxamis bu jot, waaye ci 15 fan yu nekk, muy seen émission thème de la semaine. Di jégalu bu baax a baax ci gëj am nga xam ne gëj na koo am, du woon suñu coobare, Seyda dafa amoon ay ngànt rek moo tax, waaye alhamdulilah, te incha allah émission bi ñëwaat na ak yéen di sof ci lenn ci thème bi nga xam ne moom lañ fi tàmbali woon, muy vacances. Ku ne xam na ne ñu ngi ci vacances yi, ñu ngi ci njeexantalu vacances yi sax. Seyda tàmbali woon ci waxtaan bu am solo, di wax ci njaboot gi ak vacances. Kon tey incha allah njaboot gi ak vacances ba tey ci la Seyda di continuer ñëw ci cëppaandaw li incha allah. Kon Seyda, ñu ngi lay jox kàddu yi, di ñaan borom subhanahu wa taala mu sàmm la bu baax a baax a baax.
Macha allah, tabarakallah. Mbokk yi, ñu daal di ñëwaat ci cëppaandalu thème bi nga xam ne ubbi woon nañ ko fi, muy vacances ak njaboot gi. Vacances ak njaboot gi, ndeysaan, ñi ngi ci kenn ku nekk. Bu fekkee da nga déplacé woon dem ci say këri mbokk, tey yaa ngay tàggoo, yaa xam ban jikko nga fa jële, yaa xam ban njariñal la fa toppi, yaa xam ban mbir moo la taxoon a jóg ba tax ñu yóbbu la foofa. Bu fekkente ne gane ji say mbokk la, ndax li année scolaire bi di gudd te mbokk ya doon ñoo xam ne macha allah dañoo bokk ak sa waajur wu jigéen wala sa waajur wu góor, loola dara nekku ca, ndaxte loo gis lu nekk rek doxu mbokk da koy yeggale. Waaye ki nga xam ne day jàng pare ci jàngam wala mu sori ca, kooka wërta jege li nga xam ne du jikko yoo xam ne lu koy jëriñ la, du jikko yu ñaaw yoo xam ne daf koy dolli ci yi mu yor, wala mu dëpp ko ca la mu amoon tus néew ci jikko ju rafet. Yooyu moom duñu ko sàkku ci bépp xale boo xam ne yaa ngi tegu ci yoon bi. Ndeysaan, sàkku xam-xam muy ci jàng mi, ndax kenn ku nekk la ngay jàng sàkku xam-xam lay doon, muy ci arab bi, ci alxuraan ji, muy ci jàngum français mi, fépp doom yee ñoo fa nekk, lépp di jëriñ société bi. Li ci gën a am solo mooy alxuraan. Nga nekk ci daaray internat, jàng ko ba jeexal ca, doog a tegu nag ci yoon wi nga xam ne mooy école yi, commencé nag di jàng. Loola tamit lu am solo lay doon. Mbokk yi, jàng fara fatara bu gàtt la boo xam ne njaboot gi dañ ko war a dund, waaye ka leen cay dimbali nag ñooy ñan? Mooy seen ñaari waajur. Kon vacances dañ ciy gis ñu soppeekoo ci xale bi tamit jële fa jikko yu rafet. Xale bi tamit mën na caa soppeekoo ci fonk am njàng ca fa mu demoon, ndax fa ñu ko yóbbu woon mën naa dem fekk ñu bëggum njàng lool bay def cours de vacances, kooko pertul temps. Waaye ka nga xam ne yóbbu nañ ko ci ñoo xam ne ñoom jànguñu, xamuñu lan mooy jàng ak intérêt yi jàng, kooko perte na waxtoom. Ka nga xam ne moom fa mu demoon dafa bàyyi léppam dem uti lu mu liggéey ci jamono yooyu, am na ci ay élèves. Kooka tamit mën naa am fa mu nekkoon la nga xam ne moom la fay liggéeye, muy liggéeyu kër. Loolu xale yi dañ koy def ci vacances. Mën naa doon ku jub koo xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ay waajuram dañoo néew doole, mu dem di liggéeyi ngir def ci boppam, am lu mu ubbee école, am lu mu jënde ay téereem. Yooyu yëpp dañ koy gis ci dund gi. Ki nga xamante ne bii tamit dañu koy yóbbu, te fa ñu koy yóbbu kat seeni jukko rafetlu wuñ ko, moom it tibbe na fa loo xam ne bu fekkente ne ay waajuram da leen a nëbbu woon, wala ñu doon ñu naqari deret ba xamuñu seen doom, wala ñu nekk ñoo xam ne miinaluñ seen njaboot seen bopp, ndax loolu am na.
Kooka lu mu fa mën di jële da koy nëbb. Moo tax mbokk yi, boo dee jooy yow mi yaay ji, mën ngaa yar sa doom ci biir kër gi, tere ko yu bari mu bàyyi ko, waaye ndax ma ngi koy bàyyi ca moroomam ya muy àndal? Ndax lépp looy tere ci sa kër am na ci sa kër moroom. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon fi xale yi di tibbe jikko yi ñuy jaaxal yenn saa yi ñi di ko gis dafa bari. Des na ko tibbee ci dem ci famille boo xam ne ñoom yoon bi nga xam ne ci lañ la yar, ñoom yaruñu leen ca. Bu boobaa ñaari jikko lay indaale ci année scolaire bu bees bi. Kon képp ko xam ne yaa ngi bàyyi sa doom muy dem vacances, war ngaa xool fa nga koy yóbbu, yan njëriñ nga fa mën a am ba tax nga bàyyi sa doom mu dem ca. Loolu néewuñu baaxul, waaye dañuy wax ne del saytu sa doom ba heure bi nga ko war a bàyyi jot, ndax am na at yu muy am dina xam, dina xàmmee, dina xam li nga ko bëggal. Waaye dafa am loo xam dafa nekk ci mag muy waajur yi, mooy dafa am lu ñuy séen ca kaw garab ga. Xale yi nekk ci keppaar yi, ñu lalal leen ca basang yéeg ca kaw, ñun di ko séen, di ko gëstu ba attan koo ajji, ndax attan nañ ko, waaye xale yi attanuñ ko. Loolu mooy boo bëggee sa doom del saytu ci ñan lay jaxasool, kan moo dib xaritam, kan a dib àndandoom, ndaxte kat yooyu yëpp day bokk na ci liy soppi ay jikko, muy def jikko yoo xam ne dalay bett sax yow mi waajuram, te loolu dañu koy gis. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki groupe bi yépp, di ñaanal Seyda Mariam mi ñu fekk ci bunt bi, jël nuyoo beeg ziyaar bi yépp teg ko ci loxoom, mu daal di ñu koy jàllaleel ci mbooleem kilifa yi groupe bi, ci mbooleem soxna yi te di nekk ci groupe bi. Waaye di dellu di ñaanal suñu xarit, suñu soppe, suñu doom baay Seyda Fatima Lo mu Dakar. Yal na Yàlla dolli ko wér, yal na Yàlla kattanal ko, yal na Yàlla wéral ko ba mu dellu siwaat ci yoon bi. Seyda ku ñu namm, ku ñu bëgg ci yoon wi, ku ñuy wéttali, te incha allahu ñoo ngi koy ñaan borom bi subhanahu wa taala, di sàkku ñépp ñaanal ko Yàlla gën koo dolli wér ba mu ñëwaat ci ay yitteem. Macha allah, bu ko defee bu jikko yooyu amee lu mu àndal dolli ca la nga ko yare woon, te yow li mu indi xamoo ko, yaroo ko ci, kooku mën naa indi ak jubóodiku waajur ak doomam. Bu ko defee nag, bu amee yenn at yi day daal di gis na man sama yaay dama tëjoon, man sama yaay jàng rek la may wax, wala sama papa, kenn du génn, kenn du seetaan télé, kër yaay diw de, te fekk yaay diw moomu ak sa yaay ñoo bokk jenn ndey jenn baay, wala baay boobu ñu la yóbbu sa kër baay diw googu moo bokk ak sa papa benn ndey benn baay. Kon danga naan lu tax sama papa moom ñun dañoo tëj, xamuñu dara. Boo demee foofu gis leen macha allah ku nekk say portable, boo demee gis leen ñuy seetaan li ci film yi, boo demee gis leen télé yi kenn du leen ko tere, soo demee gis leen daanaka julli ga sax na muy war a demee dëgg ak nañ la cay daa taxawoo ak nañ la cay forcé amul ca ñooña, nga daal di defe ne loola nag mooy li baax, man mii na dama war a jóg ci sama bopp, formé wuwaat nag. Boo ñëwee nag di fekku nag, lu sa waajur wax nga teg ca baat, bu waxee nga dendalal ko ne ko yow ak baay di yéen a bokk nangam, te ba ma fa demee dafa may laapee ay waajuram. Bis bu ne ñu gis ko fi doom ju taxaw lang ak ba yaayam wala papa mu wax mu tontu ko, ndax gone la mu gis rek moom lay adopté. Moo tax bàyyi muy vacances moom dañ koy teg nag ci saytu fa nga koy yóbbu, yan jikko moo fa nekk. Mbokk yi, demu génn demub école rek ci jamono jii ñu toll doy na sëkk jaaxle ci waajur. École bii ñuy waaj a ubbi incha allah, nga xam ne moom la ñëpp di xaar, di ko waajal ci fas yéene jàng, di ko waajal ñoom xale yi ci fas yéene li ma sama waajur yu bëgg ma nekk ci, di ko waajal ci macha allah cawarte goo xam ne nangoo jàng xam liñ ma bëggal. Yooyu gone yu baax yi ñu yar dañ koy waajale noonu. Waaye waajur yi tamit ñu ngi koy waajale ci préparation macha allah inscription yi, Ndeysaan ñoom la war. Bu dee xale yi ak jëflante bi ci biir kër gi ak naka lañ war a comporté woo pour dem ci école ba, ñu ngi koy waaj ak seeni yaay. Te loolu yëpp waajur nag def ci am solo ci commencement ubbite école bi. Mbokk yi, benn point ngi nii boo xam ne gone du ko fàtte, mooy muy ubbi école, yow miy parent nga jàpp ci loxoom. Wallahi bu dee yaay jaag papa ja la sax day gën a neex, nga solal ko lam war a sol, jëndal ko saag ba mu war a yor, ay kayam dara bañ caa manqué, nga jàpp loxo bi dem ba ca borom école ba, nga diju mu diju, xale bi diju, nga ne ko sama doom ji dama koy inscrire mu jàng classe sangam lay def. Mu ne la waaw, yooyu de ku koy def nangam ak nangam ngay fay, charte école bi nii la. Xale baa ngi toog di déglu, yaa ngi laaj yow waajur wi. Bi nga paree nga jël xaalis bi teg ci kaw taabal ji, mu bari lool mu di ko gis. Yooyu action day jox xale bi jom, day tënk, day yëg boppam ne man mii nag damaa war a jàng, ndax sama papa kat deseelu ma dara ak sama yaay, ndax ñoo ma indi ba ci école bii ñu bind ma inscrire ma, te man awuma dara, joxewuma dara, waaye ñoom bëgg nañ sama avenir ëllëg. Te loolu da ngay dégg xale yi di ko waxtaane ci biir école, man ñemewuma bañ a jàng, man rus naa sax di jël cinquième ndax sama papa ni mu bëggee jàng, ndax sama papa ñim ñuy joxee paas lim cher cher da ngay gis dañu koy jox, bu weer dee dañuy woo di ñu may xaalis, nee na bëggul ñu ñaan kenn xaalis, buñ amul li nga xam ne de moom la ñuy jëndee ci école bi sax duñ nangu lépp kenn, doo dégg ñu jël yëfi jàmbur, duñ ñaan, lépp ab yar la, bu ko kenn fàtte. Nga jóge ci yóbbu xale bi action boobu mu gis di ko dolli jom ak xam ne moom daa war a jàng, nga def retour mbir yi nga xamante ne bii lépp mooy tax njàng ma arrêté, nga di ko ko wax, di ko ko fàttali, bu ko ci forcé, bul yuuxu, bul gëdd, bul dóor, bul saaga. Nit ki doo ko yaree noonu boo bëggee mu mat la mu doon, waaye lépp ci ak dal lañ koy amee, ak dal xol. Te xam ngeen ne ki bëgg a jàng def ci boppam jàng, bu waajur yi amee dalu xol te di ko ko jox, loola lay yóbbaale ci école ba. Bu ko ca yóbbaale nag kenn du ko raw. Waaye naka noonu xale ba nga xam ne ndeysaan ku bëgg jàng la, ñëw na, waaye ay waajuram topp ñu ko sax ba muy inscrire, loola day jeexital ci moom. Ba mu ñëwee di leen laaj, sama directeur nee na nangam la ñuy joxe, amaguma ko de, bind naa la daal waaye amaguma sax lu njëgu tëni bi. Yaa ngi koy découragé loo, yaa ngi koy ñaan loo, yaa ngi koy rof beneen jikko boo yëgul. Doom nawle la, bu la waxee déglu ko, teg ca dig ko ak wax ko loo xamante ne dëgg lay doon ci moom, ba du gis ci yow benn dëng-dëng. Xale bu lay ñaan mbaa mu lay wax danga koy déglu, may ko bu fekkee am nga lam lay ñaan balaa jàdd ci leneen, ndax yu mel noonu mooy def loo xale yi leneen. Buñ génnee, buñ composé tasee ku mel ne ñoom, mu wax leen nam def ba am ko, ñoom foofa la ñuy jaaraat ba am ko. Boo ko yëgee am lu la naqari, te moo ne soo ko toppoon dig ko, ñaan sa boroom, bàyyi ko xel, Yàlla da lay dimbali. Kon nañuy déglu suñu njaboot gi, te bu ñuy dem ci école ba ñu utal leen li nga xam ne mooy encourager leen, ànd ak ñoom, def li war ci ñoom, jéem ko, dajale ko. Loolu moo leen di may fierté yi toog ci banc yi nag ñafe. Te Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu di ko ñaan njaboot gi mu yaral ñu leen, waaye mayal ñu leen, ubbil leen bunti xam-xamam yi, ñu bokk ci làmp yi niit yoonu lislaam. Loolu bërëb bu mag la ci diggante ñaari way dencante yi. Bu ko defee ci anam boobu yi, ci diggante boobu, da ngay gis ne jàppante yu bari day am ci ñaari way dencante yi. Li tax mooy jigéen ki ko bëgg mooy ki ko jàppale ci njabootam, mbokki boroom kër yi. Loolu dañ ciy gis lu bari, nga xam ne jigéen ji mooy dem liggéeyi ñëw di inscrire ay doomam, yóbbul leen boppam école, bind, di fayal boppam, di dajale, di dem la muy jaay moom lay jaay di fayal ab doomam. Lum la laaj nga ne ko awma, bu dee inscription nga ne ko man kenn dong la ma amoon jox naa la ko. Waaw, bu dee ay kaye yi ñu war a jënd nga ne dimbali ma, li ma am jox def naa ko dépense. Ndax fii dañ fi gis góor goo xam ne day xëy sànni la benn 1000 francs, café ga ca la bokk, añ ba ca la bokk, reer ba ca la bokk, te lépp ngay def normal te du bouger ci biir kër gi. Moo la dàq tëdd, dàq laa nelaw, dàq laa kaas, te teewul jigéen ñaa ngi ci biir kër yi di ko muñ, di jël seen 2000 francs di ca teg par bis, te xamoo nuñ def ba am ko, lu dul génn rayante ci bitti rek.
Da ngay dugg ci oto, ay jigéen dong nga ciy nekk 4 heures du matin, ña ngay wuti luñ jaay ndax njaboot ga. Mais loolu dafa bari nag, moo tax ñu koy wax. Kon góor ñi daw seen responsabilité, nañ xam ne ñi ngi daw responsabilité boo xam ne jigéen joxu leen ko, Yàlla moo leen ko sédde ba pare digal leen ko. Kon lu tax ngeen di jël ndigalu borom bi di ko teg ci suuf, wala ngeen koy jël di ko teg ci beneen jigéen mu liggéey ba nurootul nit, yor boppam, yoru njabootam, lépp mu suturawu. Dem na ba xam ne bu demee fan la jëm, njabootam gi fu mu xaj mu diju di rayanteel boppam. Boole noppeeg muñ, yaatal ak yiir sutura, nga defe ne yaa ci nekk. Soo joxee sa 1000 francs, neexal yu neex la la cay tegal, ndeysaan, daal di ree. Boo ñëwee mu tegal la bool bu baax, ndeysaan, ma ngay dukki dukki ca attaaya ja, ndox mu sedd ma, ma ngay jéem a sangu, di jéem a defaru ngir bañ rek nga mer. Nga daan ne waa koy kër gi maa ko moom, nii laa koy amee léegi, su ma génnee rek lijjanti sama lu yem, waaye boo deful nii rek du ci def alalam te am na ko. Am na góor ñoo xam dañoo ñee seen jabar yi ba tax na luñ leen laaj sax da ngay ñëw def dara ñu ne la ah yow koy tey ji moom dangam yaa togg ceeb ginnaaw doo ma lebal foofu 2000, wala nga teg sa ensemble ndékki bu rafet, bu la xoolee ne ah yow de moom nga maa jox fii nangam ak na, waaye yow lii moom macha allah di lii chéri yi moom am nga ko, dangaa yor dara nag, danga may lebal après man dinaa ko lijjanti. Gis nga lam doon def da koy wàññi. Am na ñoo xam ne buñ la gisee ngay def effort ci sa matérielu kër, ci sa njaboot, to ci say jëfin, dañuy commencé di wàññi lañ la doon jox. Kon nañ leen bàyyi xel ci njaboot gin bokk te mënuñu ko séddoo. Ñu dalal xel yi ci biir kër yi, bañ a indi ay stress. Bu école ubbeetee da ngay gis jigéen ñoo xam ne féexoon nañ ba école tëjee, waaye bu école ubbeetee stress yi ñëw na, ndax mois bu jot il faut ñu ñëw laaj la lu ñuy fay. Foofu problème la. Il faut nga jënd ceeb bi ci kër gi, yaay joxe dépense bi, courant bi yow la war. Loolu yépp góor la ko Yàlla teg. Jigéen ja baax nag ba am dara ba di ko defal boppam, di ca dolli wàllam, bu laajee tey amul mu dem def, boo lëgee bu amee mu téye, te teewul mu indi jàmm, kooku boppam lay liggéeyal. Kooku jigéen ju baax la, soxna la bëgg a doon, waaye bëggut a doon jabar kese. Waaye nag bu leen topp tamit jigéen ju noppi ngir bañ ku ko dégg, jigéen ju am jom ngir bañ ku ko yeb, ba tax ngeen far bàyyandiku. Góor ñi bàyyandiku ci seen kër yi bari na lool ci wàllum njàng meeg toppatoo xale yi. Waaye loolu àq la joo xamante ne bii sa digganteeg sa boroom la. Ragalal Yàlla ci li ngay toog, ragalal Yàlla ci njaboot gi, te njaboot gi yow na la leer na ñoo ko bokk. Bañ na ko ba ci yow, buñ la amul woon du am, kon ñoo ko bokk. Bu kenn ñëw bari la ko ba pare daw sa responsabilité. Fañ koy njëkk a daw, da ngay gis fii ku tollu diggante ab ordonnance sax duñ la ko jëndal ñenn ci góor ñi. Te boo paree dégg nag ñu def catastrophe bu mag boo xam ne da ngay xam ne mën nañ ko. Kon nañ leen di teggi suñ tànk, yërëm jigéen ku ko yërëm rek la bëgg, ak ku ko yiir, ak ku koy dig, ak ku koy jay. Góor day bëgg ku koy tagg, di réyal lim lay jox, waaw, di ko yëkkati, yiir ko sutura, muñal ko. Kon kenn ku nekk ci ñun rek am na droit yi nekk ci yow. Ñu bàyyi xel ne suñu njaboot gi amuñu lu dul ñoom. Macha allah, tabarakallah. Ñu bàyyi xel ne carrière boobu ñu leen di teg ci la ñuy jaar ba am fa habitude yu baax, am fa jikko yu baax. Yàlla bu Alxuraan njëkk ci moom, mu génn dem ci école yi, kooku kenn mënu koo soppi, li leemu ci dënn bi moo tax kenn mënu koo soppi. Ay xaraka mën naa bari bari ñenn ci xale yi, waaye doo dégg mukk ñu ne yegg na ci yoon wi nga xam ne moom la ñëpp di daw. Ñu bàyyi xel ci sama doom, yaatal gu ma koy yaatal ba mën a xam mooy kan, mën a xam lu mu bëgg, mën a xam fu mu toll, mën a xam ban naqar wala ban problème la am ci école ba wala ci biti, mën a xam kan lay àndal. Waaye loolu yëpp li koy maye mooy yaatu. Waaye da ngay gis élève doom yoo xam ne bu ñu xëyee boo nee dama laaj sa papa, dana déedéet yaay, man sama papa duma ko laaj mu may yuuxu, wala duma ko laaj mu may muy waxati yii man koy negam joxuma, dimbali ma rek jox ma. Am na xale yoo xam duñ jàkkaarloo seen papa mukk di ko laaj. Lu ko waral? Ragal guñ la ragal, kaddu yoo cay teg. Te am na ñoo xam ne bëgguñu nga leen di jox ba pare di ca teg ay kaddu, bu liggéey doo leen gis, dañuy bari kersa. Am na ci, am na ñoo xam boo leen ko defee jaral na leen muñ ko, dox sax jaral na leen ko. Kon ñuy wàññi ñun tamit jikko yooyu nga xam ne ñi ngi koy wan suñuy doom te duñ ko bàyyi xel. Ndeysaan, doom nawle la, loo ko def xam na ko. Da ngay gis fii xale bu jàng ba am commencé nag di fayeeku, Du ko yéene lu dul papa ji, ndax papa ji dafa sonnoon ci seenum njàng, amee lu leen ca benn àq. Lu mu wax danaan sama yaay balaa ma laa jox damaa jox sama papa ba pare. Waaye yaay ja da caa war a kontaan, ndax yaay ja bu fekkente ne yarkat bu mag bi dem nga ba ña nga doon yar yi réussir, xiirtal leen ci seen papa, waaye bul tàqale ñoom. Bul gis lañu am ba tax nga bëgg a beru ne man léegi maa màggale góor gi moom fi ne bu ma neexee damay topp, bu ma naqaree damay topp. Déedéet, demeewul noonu. Nit ki sax dina dem ba di la seetaan ci sa njaboot, ngeen bokk, Yàlla wërsëgal la, yiir la ba njaboot ga màgg, lépp lu ñu am teg ko ci seen loxo papa. Nu mu ko defee rek bàyyee ko noona, te xam ne yow lépp ci yow lay ñëwaat, te lépp sa liggéey sa ci yow la jóge. Nit ki dafay am lu muy seet. Nit ki bu dul fàtte du jëllale. Ah, na la leer na nag doo jéggale ngir jëmmi borom bi, te ku dul jéggale ngir jëmmi borom bi kooku ban nit la? Kuy jéggale nag te Yàlla tax, suñu borom subhaanahu wa taala fayal la boppam. Kon nañ leen bàyyi xel ci dund googu. Nañu bàyyi xel tamit ci école bi nga yor xale muy jàngi, yow yaay ji commencé goo di pratiquer ne école ubbi na. Xale bu ndaw bi nga xam dafa commencé école, war a commencé nu ñuy sete, wala commencé organiser liyam, mburu mam dugal, bidon ndox ba cay sotteeku, yooyu yëpp yow yaay ji yow la war. Xale bi bu saltee kenn du wax papaam, boo ko yebee ci oto papaam mu wàcceeku kenn du wax papaam. Buñ ne ko jàkk rek dañuy xam ne yaay jaa tàyyeel. Am na ñoo xam dañ ne siiwa école ubbi fii ne nii doyalati nañ, buñ jógee buux rek muy dem, bu papa ji dem ñu fexe ba na ko yóbbaale ko. Da ngay gis koo xam ne papaam a koy sang, da ngay gis ñoo xam ne moo leen di solal tëni bi, da ngay gis ñoo xam moo leen di defaral saag yi, wékkal leen ko, jox leen paas, yóbbu leen ba ca école ba doog a liggéey, seen yaay nga ca kaw lal ba. Ah, waa ji soxna si xoolal ba xam loolu devoir ki ko doon def la. Te loolu am na ci góor ñi, góor ñoo xam dañoo oyof, fonk seenu njaboot, bëgg leen ndeysaan, yërëm xale yi bañ ñu sonn, dina leen jaral ñu toofee ba la ñuy liggéey sax dañ koy tardé. Yow nga tëdd ca kaw lal ba naan damaa yeex a nelaw te nekkoo ci woon dara lu du portable. Mbokk yi, loolu tamit nañu ko bàyyi. Loolu ngay liggéeyloo sa borom kër, na la leer na yaa ngi wàññi say yu baax ci sa borom kër. Ndax dañuy wax naan am na 100 ajur yoo xamante ne bi moom la ñuy bindal soxna si ci kaw bu dajeeg borom këram. Yooyu noonu balaa góor gee dem dina jël lépp, ndax bu la nee jottali ma sarbet bi nga ne ko ma nga ne dimbali ma ngir Yàlla xëcc ko. Bu la nee jógal solo xale bi yére dama ko yóbbu école, nga ne ko wallaay yére yi teg naa ko ci kaw saag bi. Bu la nee waa ana sama lii bi ma tegoon fii, nga ne ko ay waay mi ngi barab sàngam, doo ma dimbali rek. Yooyu yëpp balaa dem 50 yëpp yóbbaale ne ko la 60 yi, bu añ see yóbbaale 20, bu reer see jël 20 yi, doo yor dara, zéro rek ngay dëkke. Kon tamit ñu nit suñu devoir nañu koy def. Kenn ku nekk na xool lay devoiram. Finance bi sëriñ bee ko yor, waaye jëflante bi ci biir kër gi ak responsabilité bi ak awale ko yoon ak yar bi ak téye beeg saytu bi, lu nekk ci sa njaboot boo wéeteeg sa borom kër nga wax ko ko, ne ko ah diw sàngam de war nga di ko woo di waxtaan. Am na loo xam ne kaddu baay lay déglu, am na loo xam ne kaddu yaay lay déglu. Naka noonu baay ba tamit bu gisee lu dul da koy wax na ah diw mii de bi ma ko yóbbu école tey nangam ak nangam, loolu dama war nga cee wax, ndax sa gis naa ci moom blouse bi ni mu ci lime moom jaaduwul. Ah saagam bi de tey maa ko doon defar, waaye li ma ci fekk de bu fekkee dem na ci école ba yow mi dong la ñuy wax. Nit ki dafay teel a nelaw di fonk ak njabootam. Nit amul lu dul njabootam, kenn dawul lu dul sa njaboot, ndax ndénkaan la te ëllëg da ngay waxaat na nga ko yore woon. Kon ñu bàyyi xel ubbite école, ñu bàyyi xel it jeexitalu vacances. Seetlul sa doom yan jikko la indaale bu fekkee dafa génn, seetlul sa doom bu fekkee dafa toog ci kër gi nga wutal ko ku ko doon jàngal yan yokkute la am, fu mu tollu niveau, yooyu yëpp nga ci waxtaan ak moom, beesalaat xelam, delloo siwaat ko, di ko ñaanal muy dégg, di ko ñaanal bu la wanee ginnaaw. Saa su nekk nga di ko wane ne ku jàng kooku kat ci kanam tuuti danga xam lañ la doon, waaye ku jàngul ci kanam tuuti doo ci bokk. Nañ leen bokk ci yar yi nga xam ne nit ki da koy saytu ci bépp droit am. Na kenn ku ne doxal li la war, li la Yàlla teg nangu ko te doxal ko. Bu ñu ko defee rek yar yi dara du ci bouger. Nit ki day toog ba yàgg mu tijji néeg gone yi jigéen ya, xool ba xam ña ngi ca portable yi am déet, ba xam luñ cay liggéey, ndax dañuy jàngi suba. Koo ci woo mu ngay kayang kayang ngi ndeysaan, du doyali nelaw, ndax ma nga nelaw 3 heures. Portable yi jar na ramas yépp dugal sa néeg, fanaanoo ko ba bët set nga doog leen koo jox. Bu ñu jàngee ba ñëw doog koo jël. Bu dee ay mag, bu ñu fanaanee ba bët set ma jox leen koy. Am na heure boo xam ne moom kër gi ñëppay tëdd.
Nit it day am nag ndey, day am benn kanam goo xam ne ak kaddu goo xam ne bu yëkkatikoo gone yëpp dañuy xam ne ah, sama yaay caaxaanatul. Waaw, loolu dafa am, mais am na kaddu yoo xam ne bu yëkkatikoo dañuy xam ne sama yaay nag tey moom kum kafal kum reer la bëgg. Naka noona ca papa. Kon nag kenn ku nekk di saytu sa place. Góor moom bu financé ba daanu moom ba ñëw, moom it day bëgg ku ko wutal fu mu noppalu ba tëdd. Yow jigéen yaa sonn, boo seetloo lu baree baree bari yow la war. Yaa nga ca xale ya, yaa nga leen di surveiller, moom it ma ngay financé ci lépp looy laaj lu jëm ci njaboot ge kër gi. Kon ñu bàyyi xel li ñu war te bañ a nekk ci li ñu warul. Di lijjanti nag lii barub jàmbur bàyyi sab kilo bari na lool, te fekk na kenn ku nekk ci ñun boo yëree am nga loo war a lijjanti. Nañ leen fexe ba yar yi ak jikko yi ak li ñu leen ñi tàmmal mu nekk lu am solo. Li ciy mujj nag, macha Allah, ñu ñëwaat ci ñi nga xam dañoo tamal seeni doom yorub xaalis. Gone guy doog a dugg rawda kenn du ko jox xaalis. Dangay fexe ba saagam yi ci war a am yépp am ci, jëndal koy bonbon, jëndal ko yi nga xam moom la xale di aajowoo, utal ndoxam ku koy indi heure biñ la wax nga respecté ko boo koy jël si. Loolu ba tey mi ngi jàng, kooku moo gën a danger ci élèves yi. Classe boobu ku simple du ko yor, yarkat bu mag dëgg moo ko mën a yor, ndax moom mooy formé di jéem a daxal la nga xam ne mooy jikko ba, di ko jëmale ca yoon wa pour bëgg mu xool foofa. Yow yaa ngay jubbanti, ndax xale bi bi muy ñëw xoolul ci yoon woowu, jaaragu fi, xamagu ko. Yow nag yaa koy bëgg a teg ci yoon wi sa digganteeg sa boroom. Ah, yow kenn gënu laa nekk ki nga xam ne responsabilité bu mag nga war a doon, ku yaru nga war a doon, ku ñu yar nga war a doon, ku am jikko yi rafet nga war a doon, ku dal nga war a doon, ku yaatu, koo xam ne du mer. Kooku moo mën a yor ab rawda. Da ngay wax ba yàgg gone ñëw fëgg la, wala mu jël loxo ba teel, yaa Seyda damaa bëgg a def nangam, nga yuuxu, lu tax nga may dóor, lu tax ngay def? Déedéet, yow ki ngay waxal xamul, xamul fi ñu koy bëgg a dugal, xamul lim ñëw di seet si, liñ ko indi xamu ko. Lu tax ñu tàqale ko ak yaayam? Xale la, daa xëy rek ñu ne ko ñëwal fii. Yow da ngaa war a déglu kay wax ak yow. Ya ca dóor yaa nañ lay jaxasee yépp ca la bokk. Moo tax boo yaatuwul xol, ñooñu bu leen engagé. Waaw, da nga leen teg fee ñu seeti ñoo xam ne ñu yaatu xol lañ, ñu mën a muñal xale, ñu bëgg xale teg ci, ñu comprendre lan mooy xale, ndax xale ay bunt yu tëju la yu ñu war a ubbi par benn di ko teg ci yoon bi nga xam ne moom nga bëgg te moom lañ séentu ci yow ba tax ñu dénk la seen doom. Lu danger ngi noonu. Xale boobee nag ka koy njëkk a nekk yarkat ba mooy yaayam, ma ko yee ca kaw lal ba, xamal ko sangu, xamal ko solu, xamal ko sol say dàll, xamal ko saag bu set, xamal ko ne lii da ngay jàngi, xamal ko heure bi nga koy jëlsi, bu ñëwee heure ba muy nelaw sax xamal nga ko, ndax teel a yeewu gam doon. Heure ba nga koy yee ngir di ko laajaat lam jàng am na, xam na ko. Yaa nga ca wàllu muuraay ga, yaa ngi ca wàllu chemise ba na loxo yi di gudde bañ koo dagg ci kaw, yooyu yëpp bu la neexee kaas ko. Nit ki lu muy dund du ko ragal, waaye kam koy dundanteel ca gone ga la koy commencé. Boo fekkoon tey ak kolam day jooy, bu seenoon ku def neneen du ca mer, ndax xam na ne lii ci la juddu, ci lañ ko yar, te yaayam noonu la ko defaree, mu silwise lool set. Yaa ngi jàngal xale bi habitude boo xam daf ko aajowoo ci ak dundam. Xaalis bi nag da ngay gis ñu jox ko 200, 300, moroom yi ko xaw a mag ñoo koy jël. Bu ko defee day jooy, diw moo jël sama nangam, diw moo jël lii, lekk lam war a jënd sax du ko jënd. Xale boo ko bëggee dëgg da nga koy defaral saagam ba mu fees, ndax ñoom jàngaguñ lu ñu yore ay téere ki yu kenn xamul. Ñoom lu ñu xam mooy buñ jàngee ba ci kanam dañuy sotti seeni saag, lekk ba suur, naan ba maan, doog a mën a continuer. Ñoom mënuñoo muñ comme ni ko magam jëmm di muñe. Te loolu da nga koy jàngal yorum xaalis, ëllëgee bu ko amul comme gis ñaan ko ko. Am na xale yoo xam dañuy ñaan xaalis, lu leen koy teg mooy seeni yaay ñoo leen ko tamal, buñ ko gisul dañ koy ñaan. Habitude yooyu yëpp dañ cee war a sóoraale. Jamono ji lu ko yàq, bëgg am loo bëgg te mënoo ko am, nga dem defi leneen loo xam sa ndey du ko yëg nga am ko. Kon nañ leen bàyyi xel ci fi ñuy sose yar bi, loolu lu am solo la ci. Retour ci vacances, nañu saytu xale yi lu ñu indaale, waaye nag nañ leen toppatoo ci li ñuy jublu, ndax ñu am ci fierté jàng ak tamit am jomi jàng. Jom dafa am solo, di ko defal action boo xam da koy dolli jom, dolli ko fulla, respecté boppam. Loolu mooy nga respecté li xale bi bëgg a def. Bu ko defee Yàlla mën na la dimbali Suñu borom subhanahu wa taala booleel la ci njaboot gi nga xam ne ñooy lampi lislaam ëllëg insha allahu, te boo dajeeg sa boroom dina xam ne lépp loo mënoon def nga ko ca. Waaye ku ko sàggane ku ne yaa ngi ci lëndëm goo xam ne xamoo kañ nga ciy génn, ndax loola waru la. Boo jëlee la la warit dollil ko ca keneen ka mu boole la ko war ak la la war di ko dund, nga defe ne yaa ca ne, booba yaa ngi lem loo xam ne ëllëg boo ko lemmee du la neex, réccu day wees, te foo jaar danga ko taxaw, te foofu amul baale. Kon nañ leen bàyyi xel kenn ku nekk li ñu Yàlla dénk ak lim ñu digal. Dajale ak njaboot walay soxna ñuy jur rek te yow nanguwoo ca benn responsabilité tamit kenn waxu ko, ak foo ko man di amee. Kër fële, kër fële, kër fële, te yow mënoo lijjanti kër yi ba tey amul njariñ. Jël kenn féetewoo ko, kooku mbugal ngay dund rek nag moom. Kon nañ leen bàyyi xel ci li ñuy def. Defe na ñun moom góor ñi leen neex def, déedéet, Yàlla waxewu leen ko noonu. Li man istataa la wax, kenn ku ne boo ko manee defal, soo ko mënu yemal ci sa benn boobu. Dajale ak njaboot nag ñu yuuxaloog di xeex ak di xuloo te doo leen jàngloo, mënoo leen a fayalum njàng, mënoo leen a faj, mënoo leen a dund, te yow yaa ngi dund li la neex. Loola moom dunduk àdduna rek lay yem, waaye ki ñu bind bind la moom mooy atte, te dañ lay bàyyeek moom rek. Kon na kenn ku nekk bàyyi xel ci sa njaboot, di am li ngay xool xale dañ koy vérifier, di ko déglu, ndax bu ñëwee yenn saa mu rëcc la di wax lim for ci mbedd yi, di wax li ko ni ko nit def, di wax la nga xam ne jàngalekat ba def na ko, dee ko déglu, ndax da ngay mën a corriger. Bu fekkee dafa juum da nga mën a ñëw ndànk wax ko. Kon nañ leen bàyyi xel njaboot gi, bañ di jànnee, bañ di ñàkk a déglu, bañ di saaga ci seen kanam, daw bañ a daw seen responsabilité, gunge leen ban ñeme ci yoon wi, ñu daal di doon ñi nga xam ne incha allahu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, yal na leen Yàlla jubal. Yàlla rek ay jubal nag. Moo tax boo defee loolu sa responsabilité pare tamit del julli di ñaan ci xaaji guddi gi nag, guddi yi heure yu baax yi, foo toll del ñaanal sa njaboot. Boo leen yóbbu école dee leen ñaanal, tëfli ci seen bopp ndeysaan, léemu leen doog leen a bàyyi ñu dem ci école ba, ndaxte tamit ku ne ngay taseel ci mbedd mi, ku ne xool ba ñu yegg. Yooyu yëpp nag def say azkar, bu ko fàttee di defal xale bi ay azkaram. Boo ko jëlsee tamit noonu, boo ko dee wax ca kaw sax day yàgg, bu yàggee da koy mokkal, bu demee ba màgg du ko fàtte. Jullit amul lu dul ñaan. Kon Yàlla nañu Yàlla suñu borom yaral suñuy doom, jubalal ñu leen, tegal ñu leen ci yoonu ihdina siratal mustaqim, ndax mooy ki ko man. Waaye Yàlla nañu Yàlla may kattan goo xam ne fu ñu toll dañuy jéem la ñu borom ba digal, ñuy moytu la ñuy lam ñuy tere. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.